Votel carte yi jox ko, parce que moom bu waxoon ne day dem si Macky Sall, am na ñoo xam ne jox nañ ko carte, duñ ko jox carte. Kon nag fallait que mu delluwaat dem ànd ak Macky Sall, wor la.
Si nga àdduna tey, bu la nit soxlaa, da nga war a demal. Mais c'est que si nga àdduna bi la mooy suñu problème, nit bu demee fenn rek, dañuy yaakaar ne dafa trahir wala dafa yaakaar ne leneen ak leneen ak leneen, ndax loolu du àdduna. Tamit li nga Bamba Fall lu mu def, moom moo xam à personnel.
Bettuñu woon nag ndii moom, bettuñu nag, dak yàgg doom mu ngi doon yo layam layamee. Ñu xam nañ ko bu baax. Bamba Fall du nitu dara, daf ñu bett nag, mais lu la bett mën la. Mais en tout cas ñun sax dañu mës a man Binta Kane dama pas musuma ànd ak moom.
Ñun avant dara sax, ñun xamoon nañ ne ñun def nañ erreur monumentale ba ñu jëlaatee Bamba Fall falaat ko. Wax dëgg fa Yàlla, dañ def erreur.
Bamba dafa yàgg a yëgle, xam nga ne moom day dem, xam nga te tey jii nii waxuma sax dara. Lu ñaaw li gën a xew moom mooy ñëpp gis nañ élection Médina nu mu meloon.
Cheikh Ba lañ choisiroon, mais peut-être lu mu bokk parti au pouvoir moo taxoon ñu bari seen xel tey pour ñu bañ a voter ko, mais xam nañ ne def nañ erreur.
Presque genn wàll gi ñëpp doo waxee dañ leen ne carrément voté lu ñu Bamba Fall ngir dañoo ànd ak moom, mais dañoo contre Macky Sall.
Man heureusement man sax dama ko voteelu ma ko si ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp, même fu mu jëm, fu mu nekkoon yëpp, voteelu ma leen.
Xam nga nga xëy suba teel, un bon jour ñu dégg na yow dem nga. Am na loo xamante ne nii yow bu la gaa yi gëmoon sax dootu ñu la gëmati.
Ñun yaakaar nañ ni su demee collaborer ak Macky Sall, dafa am lu tax mu dem collaborer ak moom. Yaakaar naa intérêt Médina xanaa moo ko tax a jóg, si loolu noonu lay dox.
Parce que di nga doomu aadama lu mu métti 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 métti, da nga war a sàmm sa ngor. Mais man, pour man, war na askan bi ñi nga xam ne woteel nañ ko.
Neewul la day beddeeku demee, dafa ne carrément dañuy ànd liggéey Sénégal. Kon nag bu demee ànd liggéey Sénégal nag, kon gars yi war na ko mën a nag jàppale puusu ko.
Xañ nañu loo xamante ne duñ ko mës a baal. Su bàyyi woon tey Cheikh Ahmed Tidiane Ba dem, comme donc lii yëpp du ko sa fekk daal.
Bamba Fall moom, ñun amuñu luñ koy wax, daf ñu bett.
Waaw, mais wax mu ne ay parrainage yi, ba muy wax ay parrainage bi may sama dernier mandat, peut-être patata, xamoon nañu fii lay mujj dem ànd ak président Macky Sall.
Mais nag gis nga lii mu def, incha Allah dina ko gis, du yàgg dara, Yàlla dina ko won.
Jugoon na fi di ñu jaay doole, jël suñu terrain, xam nga, du ñu jaay doole, di ñu wax wax ju naqari tamit teg si. Ñu jóge ci loolu, xeex seek moom, xeex seek moom ba élection ñëw, comprendre nga, Yàlla def peut-être mu gagné.
Dañoo doon yàgg ngi xeex ngir sunu affaire suuf, muy terrain Jaraaf, di terrain bi nekk ci corniche bi. Dañoo yàgg a xeex ngir loolu. Mu ñëw taxaw ne ñun ay politiciens moo nekk, ñoo nekk sunu ginnaaw. Te tey jii politiciens yooyu noonu mu doon wax, tey jii ñooñu la dem àndal.
Mais nag na xam ne politiquement carrière am moom pare na Médina.
Ñu mu doon wax.